Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci bis bi, di ci jiital kilifa dëkk bi, Sëriñ Adama, ak mbooleem waa dëkk bi bépp, góor ñi ak jigéen ñi, di feddali kóllëre ak Sëriñ Tuubaa gi, di balu àq ñëpp, di bal àq ñëpp ngir Yàlla. Tey jii mooy bisub Tabaski, ni ko ñëpp xamee, fukkeelu fan ci weer wi, weeru Dul Xijja, fukkeelu fan mooy bisub Tabaski, ni ko ñëpp di déggee, ndax jamono yi jumtukaay yi dégg yi daa bari, ñu bari di coow Arafa. Buñ ko defee ba ci suba sa dañoo war a julli, coow yi bari ci. Arafa Makka la xewee. Arafa waa Makka ñoo def ci niñ tërale ak ci lislaam juróom-ñeenteelu fan ci Tabaski ñu taxawee Arafa, barab boobu ñëpp daje fa, xujjaaj yëpp. Bu ko defee nag, màgg mu màgg day tax waa fii ak jullit yëpp di ànd nag ñoom, donte nekkuñu Makka, di ànd nag ñoom yëg-yëg ba, waaye teer ku ci ne fan ya nga toll rek ca nga toll yow. Mi ngi mel na rek bisu màggalu Tuuba, 18 fan, ku ne xam ne ci la ko Sëñ Tuuba digle woon, 18 fan ci safar. Waaye àdduna bépp ñu ci bari, fu murit nekk da koy àndandoog waa Tuuba ci yëg-yëg bi, donte mën naa am bis ba mu koy ànd ak waa Tuuba moom bisu 19am la, du bisu 18. Bu xëyee nekk ci 20am, noonu rek la Arafa demee. Waaye kenn ku ne rek léeg-léeg nag ñu tombe, léeg-léeg weer wi ànd juróom-ñeent ya ca Makka di juróom-ñeent ji fii, nga xam ne bis boobu mooy bisu Arafa. Loolu moo tax boroom xam-xam yi daa digle woor, ku mel ne Sëriñ Chouaïbou moom Sëriñ Tuubaa, boo demee ci téere ba, neewut ba muy wax nga neelu woor bis boobu, neewut bisu Arafa, bisub juróom-ñeenteel la wax ci Tabaski. Sëriñ Tuubaa it boo demee ci Masaalikul Jinaan, taawun ladil xijjati kazu rajabi la fa wax. Kon nag la Sëñ Saalu daa wax rek, nañuy topp ndigal te bañ di topp xel. Imaam Malik radiyallahu anhu dafa waxoon ne: wala yuslihu axira hadihi l ummati illa ma aslaha awwalaha. Xeet wi di lislaam, ñu jëkk ña lañ defaroo rek ca la ñu mujj nii ñii di defaroo, amul ganeen defar. Yoonu murit noonu la mel, magi murit ne lañ defaroo woon rek te mooy topp ndigal, topp ndigal lañ daa def, daawuñ topp xel. Jamonoy Sëñ Tuubaa am na weer woo xam ne dañ koo séentu, weeru baraxlu, ñu baree bare gis ko, sëñ bi ne leen du weer, du weer, seytaane la, ndax wenn weer du ñëw te nuyuma, wenn weer du dem te tàgguma, te Ramadan nuyooguma, Shaaban tàggooguma. Nga xam ne ña gisoon weer wa ñëpp dañoo sëlmu, gëm jàppe ko na ko Sëñ Tuubaa waxee. Loolu mooy melow murid jëkk ñi ci topp ndigal. Teewul nag li lislaam santaane ci seentu yor yëpp Tuubaa dañ koy def. Ku miin Tuubaa xam nga ne 29 yu ne danañ yéene ci jumaa ji ne sëriñ bi nee na ñëpp maase ci seentu weer wi, weer wu mu mën a doon rek, ku ci xam dara nga ñëw, ku ci xam lu wér nga ñëw yëgle ko. Buñ toogee di séentu ba waxtu gis weer weesu te kenn gisut weer, wala ñu gis weer, lu ci xabaar bu ñu am bu leen doy rek, ka fa nekkal Sëñ Tuubaa ñu jokkoo ak moom ca kër ga, xamal ko ne lii la ñu am, mu joxe ndigal la muy joxe. Bu ko defee ñu ne feeñ na wala feeñut. Loolu ku xam Tuubaa xam nga noonu lay. Kon lépp ci ndigal lay tënku. Ndigal loolu la yonante bi joxe woon sallallahu alayhi wa sallam, dafa ne woon: fa in ghumma alaykum fa uddu thalathina yawma. Boo asamaan si niisee ba mënu leen a gis weer, matal leen 30 fan. Loolu ndigal loolu it mooy ndigalul Sëñ Tuubaa lim ñu tënkoon. Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu waxoon na ko ne ndigalul Sëñ Tuubaa la muy séentu gis wala gisoo matal 30. Mu ne woon ndigalul Sëñ Tuubaa loo xam ne soxla wuñ ca wéttal, noonu la ko waxe woon. Kon bu àdduna bépp julli woon démb it, te ndigalul Sëñ Tuubaa yi la ñuy jëfe nun, Sëñ Abdou Lahad def na soxla wuñ ci wéttal. Kon loolu itam, waaye nag mu des nag masala ñuy wax ixtilaaful mataali. Ixtilaaful mataali mooy Daa am ci borom xam-xam yi ñu ne weer réew mu ne ak gisug boppam, réew mu ne. Loolu it dañoo tegtaloo xadiisu ku ñu wax Kurayb. Kurayb ci ab taabii la, dangob Sayyidina Abdullahi Ibnu Abbas la woon. Dafa mas a dem Sham weeru baraxlu, ñu séentu weeru koor, gis ko alxamis ca ngoon, ñu xëy um ajjuma. Ba mu ñibbisee Madina, Sayyidina Abdullahi laaj ko, mu ne ko gisoon nañ ko alxamis ca ngoon, ajjuma lañ um. Muawiya sax umoon na. Muawiya boobu mooy xalifa Muawiya ibn Abi Sufyan. Sayyidina Abdullahi ne ko noonu ajjuma ci ngoon lañ ko gis, te dañuy xëy gaaw lañ woor, gaaw lañ woor, te dañuy wéy ba matal fanweer mbaa ñu gisaat ko. Kon tënkuwut ci gisug waa Sham. Te Sayyidina Abdullahi moom lañ daa wooye xibrul umma, l'islam bépp ma daan nañ wax ne moo fi raw. Am nañu it ñu gëm wahdatul mataalix, ne fuñ ko gisee ci àdduna bi rek ñëpp dañ caa war a tënk. Kon wuute la ci l'islam, kenn ku ne rek ak la gën a doy nga sukkandiku ca. Bari na wuute yu am léegi nag, topp borom xam-xam biddiw yi moo ko waral, di sukkandiku ci ñoom, te ñooñu des leen a war a dimbandiko, waaye kenn warut a sukkandiku ci ñoom. Boo demee ci téereb Sëriñ Chouaïbou, Sëriñ Chouaïbou moom Sëriñ Tuubaa daa doon xam-xam di bindkat, dafa wax ci téereem ba ne boroom xam-xamu biddiw ni ki boroom arminaat yi, kenn du déglu seeni wax ci weer. Noonu la ko waxee ca Qurratul Ayn. Kon loolu itam nañ ciy bàyyi xel. Waaye lu mën a xew rek, jullit yëpp nañuy rafetante njort, kenn ku ne rek yéene sa moroom sa sunu boroom nangul ko. Imaamu Shafii da daa wax ne ra'yi sawaabun yaxtamilu alxata wa ra'yu gayri xataun yaxtamilu sawaab. Lii ma nekk gëm ko, jàpp naa ne mooy li jub, mooy li yanu maanaa, moo tax ma ne ci. Waaye teewut ma xam ne nag njuumte mën na caa am. La kaneen jàpp itam mu doy ko, jàpp naa ne njuumte la, waaye xam naa ne dëgg mën na caa am ak jub mën naa ne ci dëgg. Maanaa jullit yëpp foofu la ñu waroon nag rafetante njort, ndax Yàlla ku yaatu la. Wa in yatafarraqa yughni Allahu kulla min saatihi wa kaana Allahu waasian xakima. Kon nag waaye nu sax jullit yëpp nañ sant Yàlla ci buumug lislaam gii lan takke, ndax buñ tàqalikoo démb, ñiy julli démb, ñiy julli tayit, suba àjjuma ñëppay julleendoo ci wenn waxtu àjjuma, incha Allah. Kon Yàlla boole na leen ba noppi. Gannaaw loolu noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk dénkaane bi Yàlla ba nga xam ne mooy benn dénkaane bi mu daa dénkaane: wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Nee na la ma leen dénk, la ma dénkoon ñu jëkk ña, mooy lii ma leen di dénk, mooy ngeen ragal Yàlla. Ragal Yàlla moo di bi yóbbal, mooy ngën ji yóbbal. Foo mën a dem rek, boo fa yóbbaale ragal Yàlla, dootu mu ranke. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Ragal Yàlla mooy caabi wépp yiw, lépp lu baax boo ko bëggee, ragalal Yàlla àdduna ak alaxira. Ragal Yàlla mooy tax ñu nangul la sa jëf. Innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Ragal Yàlla mooy mandargam tedd nga. Sëñ Tuubaa nee na ci xutba bii ñu doon jàng: fa innal karama huwa taqwa. Ñaar bu ñu dendee nga bëgg a xam ku ca gën, seetal ka ca gën a ragal Yàlla rek moo ci gën. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ragal Yàlla, lépp loo bëgg ci jàppantal ci wërsëg, sunu borom nee na boo ragalee Yàlla mu defal la ko. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu mahrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Ragal Yàlla kon mooy indi barke. Nawet yuy ñàkk yi yépp fu mu mën a doon, ragal Yàlla bu amee rek, sunu borom nee na dana wàcce barke ci asamaan si. Wala wanna ahlul qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakati min alsamaai wal ard. Ragal Yàlla it mooy sabab taxe, mooy tax nit ki dugg aljanna. Sunu borom nee na aljanna ñi ragal Yàlla la ko waajal. Wa jannatin arduha alsamawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. Ragal Yàlla, bis bii di bisub Tabaski sax, xar yi ñu ciy ray ak lépp, bu àndut ak ragal Yàlla, sunu borom nee na du jariñ dara. Ku ko def te ragaloo Yàlla pas-pas la yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Ragal Yàlla nag mooy jëfe ndigalam, bàyyi tereem. Ci tënk rek, jëfe ndigal Yàlla yi, bàyyi tere yi. Sëriñ Chouaïbou bu mu Sëñ Tuubaa daa wax ñamu daa yar, di leen tënkal ndigal yi ak tere yi, ne leen ndigali Yàlla yi bari na lool, bari na lool, waaye ànd ak li ñuy bari bari, ba ca gën a mag gën caa war mooy julli juróom. Julli juróom, noonu la ko daa waxee. Kon day mel ne ndigal li ñuy bari bari, boo taqoog julli juróom doo ko faat, ndigal yëpp mën na laa yomb. Mu teg ca ne tere yi bari nañu lool, waaye li ñuy bari bari, ba ca gën a ñaaw, gën caa bon, gën caa mata sori, mu ne mooy jege jàmbur bu jigéen. Noonu la ko daa waxee, wala jigéen jege jàmbur bu góor. Jàmbur nag, buñ ko wax ci góor ak jigéen, mooy ñoo xam ne mën nañoo sëy, mën nañoo sëy ci lislaam te sëyuñ, nga xam ne bokkuñ ndey, bokkuñ bàyyi, bokkuñ dara, nga xam ne buñ leen mayoon mën nañoo ànd te ànduñ. Loolu mooy jàmbur bu jigéen. Loolu sëñ Chouaïb bi daana wax ne tere yi boobu Moo ca gën a mat a moytandiku. Tey mel na kon boo ko moytandikoo rek, tere yi ci des yëpp moytu ko mën na laa yomb. Sëñ Tuubaa nag, bu ñuy jeexal ca Masaalikul Jinaan, andi woon na fa tënkal ñu ndigal yeeg tere yi, nañ ca war a tënkoo ak njariñ li. Daf ne: Waamal li uxraa qadra ma tabqa gada fiha wa man xaalafa da laaqa rada. Àllaaxira fa nga jëm. Kon ndigal Yàlla yii, góorgóorlu ci loo man kem la ngay yàgge foofa, na ngay yàgge foofa. Te ku ne xam ne foofa ku fa dugg dutoo fa jóg. Mun a kem la nga fay yàgg nag, na nga góorgóorlu fii jëfal jëf fa lu la mën a jariñ kem la nga fay dund. Waamal li naarillahi qadra sabrika ala ishtidaadil xarri an law tuslaka. Nee na sawara itam, kem na nga mën a muñ a tàngoor wa, na nga ko moytoo tere Yàlla yi. Bon, na nga mën a muñ a tàngoor sawar rek. Te ku ne xam ne sawara àdduna wii rek day misaal sawaraw àllaaxira. Dañuy wax ne bu doon 70 xaaj sawaraw àllaaxira, bu doon 70 xaaj, benn bi rek moo tasaaroo ci àdduna, ñëpp di ci jariñu tey. Te ku ne xam na sawaraw àdduna mi mel. Sëñ Tuubaa nee na kem ni nga mën a muñe kon na nga moytu tere Yàlla yi. Ne fa xaytuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad. Foo ragale Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na foo ragalee Yàlla, lu dul Yàlla dalay ragal. Kon mbooleem yi ñuy wattandiku ci àdduna, di wattandiku seeni lor, boo ragalee Yàlla, yooye dalay wattandiku far yow. Kon ragal Yàlla nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Ñu fàttali na li ko tàmbalee ci tisbaar jii nu jëm ba subak dimanche, foo jullee waxtu yu juróom na nga wax allahu akbar ñetti yoon, yi aw yiw la. Kon nag noo ngi ñaan Yàlla dimbali ñu ci ragal Yàlla googi te boole nu jéggal ñun ñëpp ci barkeb Sëñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.